Pastef yi nga xam dañ leen a teg loxo, ku ci mel ni Ndiaye Touba Lamañu Daaru, yaakaar naa oustaz yëpp ñoom nag, ginnaaw vidéo bu viral boo xam def nañ ko fële ci Mbacke Bari, yëkkati ay kàddu yoo xamante ne en tout cas yoo xaw a doy waar la jëmale ko ci kaw président de la République. Loolu mën na waral mbir mi ba sax ndar leen di placer en garde à vue. Actuellement ñu ngi ci locaux fi nga xam ne moo nekk cyber criminalité. Dañuy dem garde à vue wala duñu fa dem, en tout cas ça reste à voir, dinañ suivre l'invitation de l'information. Mais naka nga gisee li nga xamante ni si xew na itam, kàddu yi nga xamante ni si ñoom yëkkati nañ ko jëmale ko ci jiitum réew mi?
Waaw, xam nga man depuis bi ma gisee vidéo bi, bokk naa ci ñi ko njëkk a gis. Mooy vidéo bi ñu njëkk a dem ci fenn fu ñuy ziyaare, ñu ne bërëb boobu noonu. Pour ma wax la genre nit yi nga xam ne boo leen liiree ci diine rek, dañoo ànd ak seytaane. Waaw, dañoo ànd ak seytaane.
Luy loolu?
Waaw, parce que tey bërëb boobu ñu dem pour ñaan, ki fa tëdd lu bon taxul ñu ñëw di ko ñaan ba Yàlla di ko nangu. Dëgg loolu du dëgg?
Waaw, loolu de wér.
Bërëb boobu ki fa tëdd noonu am na ay teraanga ci ngëneel, ci mbaax, jullite, ba pare am ngor. Nit ñi am yaakaar ci moom mu gën leen jege Yàlla. Gën a jege Yàlla nag du bon moo koy maye. Du soxor, du yéene, du fen, du wax ju ñaaw, du wax ju bon. Li koy gën a rafetal mooy yaqiinu leer guy ndex duy dox ci yow ba suñu borom tànn la yow, ay nit mën a yëg sa leer ñëw ci yow. Loo jaamoo suñu borom la. Ñu bëgg a gis ay nit yoo xam ne nee na ñoom ci daara ji la ñu génnee. Ñoo ngi tooñ alxuraan. Alxuraan ku ko tooñ ci njàngale ba mu la jàngal nga jàng ko, toppewoo ko te kàddu Yàlla boo ko woree yaa ngi wor Yàlla suñu borom. Dëgg la, parce que du xalaatu doomu aadama nga ne jullit nga, nga yéene nit yenn ñaaw teefi dee, di ko yéene lu bon, feebar, di ko yéene yenn mbir yi ba dem di ko wax. Am na loo xamante ni tey buñ la àttee ne jullit nga, dañ naan lii du loolu la ñuy jàngale ci jullit. Te jullit soo dégg ñu wax islaam, salaam bi moo tax jàmm ji. Donc ku koy pratiquer da ngay am xalaatu jàmm, bëgg-bëggu jàmm, gis-gisu jàmm, tey dégg jàmm. Mën nañ la wax seytaane sax, mais nga dégg ci jàmm ci biir, nga jël ci loolu dem ak moom. Mais tey loolu laa leen mën a àttee ci diine, te àttewu ma leen ko maa leen gën, maa leen gën àlluwa, déedéet, dama leen di fàttali. Mais man ma àtte leen ci yoonu yoon. Lan mooy nit rey nit? Déglu de, lu ñuy wax crime. Crime dañ koy àtte ci intention lañ koy àtte.
Loolu c'est vrai, on est d'accord.
Crime ci intention lañ koy àtte. Wax ci intention lañ koy àtte. Soo waxee nit reyal diw mu rey ko, lan la? Yow yaa commandité loolu ba pare, yow intention bi yow yaa ko jël. Buñ ko jàppee dañu lay jàpp. Ñu ci bëri ci ñoom ñi nga xam ne jànguñu, gis naa ñuy def ay vidéo naan dañ leen a tooñ, dañ leen a jaay doole. Sëñ Bass Abdou Khadre dafa wax lu ko sëñ Muntaxa wax. Kilifa diine yi amuñu lu dul di jottali jàmm, di woote jàmm, di dox jàmm. Loolu mooy seen wareef, ndax mënuñu nekk ci diine di ko jàngale am leneen lu ñuy gis luy fitna. Tey li message bi jot ci wax jooju am ñoom ci ñoom ñu ci jóg, ku ci mel ni Oustaz Ceeb, maa ko déglu, mu ne li sëñ Bass Abdou Khadre wax ne jàmm la ñuy woote, fexe leen ba juboo seen biir. Mu ne Bassirou Diomaye Diakhar Faye doxewul noonu, doxul ci jàmm, waxul ci jàmm, jëfewul jàmm. Moom moo ko wax. Li mu accusé noonu président de la République, loolu infraction la. Bu weesoo loolu, seetal moom tolluwaay boobu mu am taxaw jël loolu tey ak ay moromam Pastef yëpp nga jugé leen démb. Kilifa diine yi tey kenn ñemewuloon wax ci mbiru Pastef. Dëgg loolu dëgg. Ñaata at kilifa diine yaa ngi noppi, waxuñ ci Sénégal. Ndax lan? Cheikh Mahi génn na fi ne dañuy saaga nit ñi. Sëñ Muntaxa génn na fi, kenn mësu ko gis mu mer, ñoo merloo sëñ Muntaxa. Sëñ Mbay Sy Mansour génn na fi wax dëgg yu wóor peng, yemale kook ñëpp. Waaye buy wax dëgg yemale kook ñëpp tamit, ñi tax mu wax ko, boo ko xoolee xam nañ seen bopp.
Tey nga gis imaamu Laayeen bi, seen kilifa gi toog, mu ne ko bul ñàkk ni ñun amuñu information ci li nekk ci dëkk bi. Léegi yow tey boo xoolee ñooñu ñëpp lañ doon wax bu njëkk, ñu koy wax, ñu noppi loo leen ne sëriñ si ba ci seen kilifa moom taxaw ne sëriñ si bu fekkee ne xeex am na, ñoo ngi ñëw suñu si kaw, ñu ngi ñëw, ñu ngi jóg seen kaw. Buñ gisee ne jekku nañ leen rek, ñu ñuy woone nañ bàyyi. Ban baat lañ delloo sëriñ si? Sëriñ si noppi. Kon léegi tey ñoom ñooy woo sëriñ si, ñoom ñoo nekk ci position faiblesse di war a taxaw naan sëñ Muntaxa li mu wax Bassirou Diomaye na ko dem jëfee. Te démb sëñ Muntaxa waxam faale wuñ ko woon, gisuñu ko woon, parce que ñàkk kilifa, ñàkk worma, di wax wax ju ñaaw, saaga ci dëkk bi, yéene ay nit lu bon, lépp lu ñuy wax ci lu bon ak lu ñaaw ñu ngi leen ciy tudd. Ñooñu suñu xoolee fitna bi ak xol yu metti nit ñi am, ñu war a yaakaar ci lu Yàllay joxe, nañ dem foyi, dañ dem tëri. Naqar rek la ñuy dëkkee. Yàlla tabaxul àddina ci 2 fan, Yàlla tabaxul àddina ci 5 fan, du ci weer, du ci ay at. Lan moo fi jiitu diine? Am na lu ko fi jiitu. Ñi fi njëkk ñëw, biñ fi ñëwee gisuñu alxuraan. Ñoo fi jiitu alxuraan. Doomu aadama moo jiitu alxuraan ci kaw suuf. Yàlla toog administré doomu aadama yi, jël alxuraan teg ko. Bu ñu amee repère bay àtte am justice, fan la jóge?
Vraiment.
Fan la jóge? Ci ñun doomu aada yi, si ñuy melokaan moom la ñu xool, bindal ñu ay téere yu ñu war a mën a àtte. Dama ni ñoom bu ñu toogee tey bay woote jàmm, nga koy dégg ñu naan dañuy woote pour ñu jéem a jubale sax Ousmane Sonko ak Diomaye. Ñu ngi koy wax ñoom.
D'accord, loolu dinañ ci ñëw pour jubale Ousmane
Te nag tey ñoom, xaaral, te ñoom tey ma wax la lu gàtt te soriwul. Tooñ nañ président Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Ci lan lañ ko jooñee?
Te yoon dana leen àtte. Offense au chef de l'État la ñu def.
Mais ñoom tudd ñu tur aussi, loolu mën nañ leen ko baal.
Yow déedéet, bul ne tuddoo tur. L'intention est jugée. L'intention, déggoo ma ne la intention. L'intention est jugée. Xam nga ñàkk a jàng mooy moom lay wax. Nañ def ndànk. Suñu mbokk yi jóge ci daara ji, nañu def ndànk. Nasaraan bi la ñuy waxal, nasaraan bi bokkul ak ñoom xalaat. Nasaraan bi dafa bind ay bindam teg ne la oto bi boo ko bëggee dawal, yow ginnaaw yow xam nga ne alxuraan nga jàng, yow oto bi nga war ko dawal amuloo këyit. Boo dawalee oto bi nga dem, nasaraan bi ne la boo amul këyit doo dawal oto bi. Doo dem jël téere kaamil bi teg ko ci kanam bëgg a dawal ne policier bi na la bàyyi nga jàll. Looy def? Da ngay dem wuti permis. Da nga def ba xam ne permis am na yoon boobu may la nga am permis, xamal ne am na beneen yoon bu am feneen ci loo xamul. Président de la République du ku ne mooy jóg dal ci kawam. Am na nooy waxee. Ana nu mu tuddati, le vieux bi nekk kii Doudou Wade, ba mu fi waxee benn wax boo xam ne waxul ci kenn. Waxu coup d'état, yéen a ngi koy fàttaliku.
Si yàgguloo.
Doudou Wade jàngul, demuñu ko jëli. Donc mooy li may wax, président tolloowul ak kenn ci réew mi. Boo ko seetee ñoom sëñ Mountakha sax dañ koy delloo cëram, ndax tey bu ñu organiser màggal dana yóbbu policier ñu dem organiser ko, lu fa am ñu mën ko jubbanti. Kon loolu ñu am, sëñ Mountakha amu ko, te loolu noonu day mottali liggéey bi. Kon donc man gëw ma sëñ Mountakha di kilifa, ñu ne ay taalibe lañ. Sëñ Mountakha wax ndax taalibe war a wéy ci ndigal, nga war a xool benn taalibe bu toll ni Bassirou Diomaye di taalibe bi jiitu ci taalibe yi ci yor réew mi, nga joxoñ ko ay baaraamu doxul ci jàmm, waxul jàmm.
Alors mais est-ce que tamit jàppoo ne vraiment waruñu leen mën a jéggal, rawatina màggal jëm, te ñoom ñëpp da ay bawol bawol la ñu xam naa ne dañuy màggali, ñu jéggal leen ndax li xew ni njumte la rek ci ñoom?
Xanaa say mbokk lañ.
Déedéet.
Man damaa xam ni fi mu toll nii buggoo bokk ak ñoom parce que seen intention kenn bëggul bokk ak ñoom.
Non, c'est pas parce que.
Jéggal màggalu Tuuba.
Non, c'est pas parce que bëgguma bokk ñoom, mais damaa xam ne xëy na ay xale la ñu dañoo juum, màggal gi moo ngi ñëw te comme côté boobu lañ dëkk, mais ñu baal la ñu ma dem seen ay njaboot aussi, ndax njuumte la, loolu rek laa wax.
Wàllu baalaate bi Wàllu baalaate bi.
néew ma.
Su dee dañ ko bëgg a jàpp ci forme jullit, ñoom ci seen bopp waroon nañ jiitu ci jéggalu. Mën naa ne.
Waaw, mais dinañ jéggalu, xam naa dañoo juum.
Waaw, bu ñu demee ba foofu ñu jéggalu, ñu xool lan lañ leen def, te bu ñu jéggaloo mën nañ leen jéggal. Waaye boo leen jéggalee tamit suba ñu weqaat keneen, parce que tey nga gis ñu saaga kii, ginnaaw suba ñu saaga kee.
Te buñ bëggee dëkk ci jéggal, bu yàggee dëkk bi dootul dox.
Ah ouais.
Waaw, homme de tenue si boppam, bu ñu defee infraction, dañ leen di caw. Te loolu dafay am ci fépp foo gis ne Yàlla dafa bëgg mu dox. Ci kër gi la commencé, sa ndey ak sa baay, boo defee lu dul yoon ñu ŋàññal wala ñu dóor la. Kon boo génnee mbedd bi, ki koy régulariser war na ko régler. Ñoom li ñu def ñoo ko tey, dañoo njëkk laal fenn, ñu ne déedéet, ñu ne noonu nañ jëm ci kaw borom. Loolu moo tax mu garaaw. Y a deux choses yu ñuy jugé: première intention bi ak le fait. Maanaam dañoo junjoon cuq xool ndax dinañ am dara, ñu cuq, kenn waxu leen dara, ñu avancé. Suba boo leen mayee leen ñu dóor président bi corrigé.
Alors mais kàddu yi aussi kenn rafetlu ko tamit, ñu on est d'accord, mais surtout lii bi nga fi ko dem ba Mbàkke Baar dafa yëkkati kàddu mel loolu itam, est-ce que jàppoon ni vraiment war nañu mën a yeewaat ndaw ñi ci yenn mbir yu mel noonu?
Dafa am rôle boo xamante ni boo jiitee ay ndaw, da nga koy wone muy image bu baax. Ousmane Sonko wonul Sénégal yi benn image bu baax. Benn image bu baax Ousmane Sonko wonu ko nit ñi. Du lenn, du lenn nag loo ne lii wone na ko lu baax la ci doxalin ni muy doxalee, dara rafetu ci. Yow saa yoo taxawee foo taxaw di wax, au lieu nga wax luy amal njëriñ doomu aadama wala luy amal njëriñ réew mi, déedéet, yaa ne yow la ñu tooñ, yow la ñuy fexeel, yaay ki gën a ñaaw, yaay ki gën a ñuul, ñii seen xol baaxul, yow la ñuy xool, yow yaa fi amul ndey, yaa fi amul baay, yaa fi lekkul, doo naan. Yow daal chaque jour Yàlla xanaa li mu wax ci doomu aadama ñaxtu nee na buggul ko ci lu bari. Est-ce que du moom ci boppam moo war a changer comportement, ñi ko topp mën koo gëm ci li mu topp? Mais tey soo ko xoolee, yelwaanam yépp moo ko tuur te làmmiñam moo ko tuur.
Kon da nga jàpp ne gone yi dañoo mel ni moom.
Mais moo fi taxaw kilifa dina yi nekk mu ne gat sa gat sa, ci français mooy, ngeen baal ma, ton cul mon cul, loolu lay tekki. Moo ko fi taxaw wax gat sa gat sa, ñëpp dégg wax boobu, xale yi jël ko ne acca gat sa gat sa gat sa gat sa ba ay nit dee, gat sa gat sa ba nit bàyyi baayam, gat sa gat sa ba nit bàyyi yaayam, bàyyi kum doon àndal démb.
Lu doy waar a ngi noonu.
Yàqal nit lu mu amoon. Mais yow kooku ana lan la jàngal ndaw ñi? Léegi ndaw ñi dañuy taxaw saaga mag ñi. Moom digganteem ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dafa wor Diomaye ci yaakaar, ci wóolu, ci nawle, da ko wor. Diomaye dafa taxaw publiquement ne man ku ma wóoluwul wóoluwuma la, ku ma nawloowul nawloowuma la. Ki la jël tuddee la doom, romb rakkam, romb magam, romb papaam, romb yaayam, romb ay mokkam, romb yeneen nit, tànn la ci 19 millions de Sénégalais, tuddee la doomam. Imagine nga ngay ànd ak nit ku koy saaga, ku koy xarab, ku koy wax lu ñaaw, doyul nga koy attaqué yow. Kooku sax day layoog suba bés penc Yàlla doom jim la tuddee. Loolu lañ wax, doom joo tuddee doom doomu aadama, suba di nga ko layoog suñ borom. Man munuma comprendre tey benn Ousmane Sonko war a taxaw président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, njëkk ko xam ñépp mooy li may wax, duma ko bàyyi di wax, njëkk ko xam ñépp ànd ak ñoom ñu dem, mu xëy gis ci moom lu mu ko bàyyee. Keneen ku Yàlla déey wala ko am xel war nga ko baax.
Alors.
C'est l'essentiel.
Justement, autre point bu ñuy waxtaan ci justice bi.